La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu sëriñ bi, mboolem ku nuy teewlu, yéen ñi teew fii ak ñi ñu teewlu biir réew mi ak bitim réew. Di leen nuyu ci turu sëriñ Amdi Fall mii di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan Yàlla guddal aw fanam lool te wéral ay cëram, mottali yéeneem ak i naalam. Sëriñ bi wax ne gannaaw ba mu siyaaree jëwriñam Cheikh Modou Mountakha, sant ko, gërëm ko, ñaanal ko mu yàgg te wér, mottali ay naalam. Nee na mi ngi sant mboolem njabootug maam Cheikh Fall gi, waaye di dikk nag di jottali ay cant, di ko seereel ñëpp, cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, jëmale ko si alali maam Cheikh Fall si njiitul sëriñ Omar Seck mii nga xam ne moo toog di général. Sëriñ bi wax ne gis na jëfam, gis na ab liggéeyam démb, gis na ko tey, mboolem lu mu ko mës a digal de sëñ Omar Seck ak alali maam Cheikh Fall defe nañ ko ni ko sëriñ bi bëggee. Ndigal lu fi mës a jaar, xam nañ ni ñoom am nañ ci ab cër, te cër bañ ca am téye nañ ko, taxawu ko ba sëriñ bi am si la ko gënal. Sëriñ bi nag su amee li ko gënal, Cheikh Mountakha am li ko gënal, kon sëñ Touba am li ko gënal. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, sëriñ bi nee mi ngi leen di gërëm, sëriñ bi nee mi ngi leen di ñaanal. Nee na xolam sedd na si yéen. Yaakaar naa Omar Seck yàgg nga koo dégg kàddu yii may wax, muy kàddu yi cant ak ngërëm, yàgg nga ko dégg si sëriñ bi. Ku jëf nag mooy dégg jaajëf, waaye ku jëful doo ko dégg de. Li nga jëfal sëriñ bi moo tax nga dégg jaajëf, yàgg ñi ngi ko àndal. Sëriñ bi xam na ne amoo yitte lu dul ndigal li rot fi nga jëfee ko rek, te ak yemoo sax si xaar ndigal, waaye da ngay dàkk bëgguk sëriñ bi. Noo xalaate nu mu rafete, nu mu baaxee rek, yaa ngi koy jëf di ko indil sëriñ bi, ànd kook alali maam Cheikh Fall. Yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom nag liggéey bii si biir réew mi ak si bitim réew, ngeen xam ni sëriñ baa ngi seere ni lépp lu ngeen mas a jaarale si Omar Seck, jëf na ko mu dikk mu dellu si fi moom, te lu ñëw si moom jàll si Cheikh Modou Mountakha. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal kattan, mi ngi lay ñaanal doole, mi ngi leen di ñaanal alal ju ne gàññ ñi, xéewal yu ne gàññ ñi, yoo xam ne lu sëriñ bi digle bu ngeen geesoo rek daal koy man jëfe ko nam ko bëggee. Wax na it ni gannaaw cant yi ak ngërëm yi si li weesu lépp ak fii nu toll, nee na mi ngi soññee ak di fàttali ndigal li nga xam ne mooy ndigal lu yees. Te ndigal moom dañ wax ni lu mujj a ñëw gën a rëy, ëpp ab dayoo, muy ndigalul jumaa ji. Dégg nañ ni ko Cheikh Modou Mountakha waxe sëriñ bi, dégg nañoo nun ñëpp ni ko sëriñ bi jottalee si mboolem ko di taalibe, ku yaakaar maam Cheikh Fall wala ku di ab soppe wala ku di ab murit rek, ndax murit yëpp amu si benn murit boo xam ne bii sa yaakaar génn maam Cheikh Ibrahima Fall, sax si tànkam képp la ñuy dox. Kon sëriñ bi nee na mi ngi soññi alali maam Cheikh Ibrahima Fall si ndigal lii nga xam ne mooy ndigalul jumaa ji. Waxoon na ma ko keroog ba ma defoon ci ab jataay, yaakaar naa am nañu ko teewlu, waxaat na ko tey it. Kon yéen alali maam Cheikh Fall, xam leen ni cër bi ngeen am si sëriñ bi cër bu dëgër la, te sëriñ bi jàpp na ko te xam na ko. Moo tax it waxtu wu ne ndigal lu daanu rek mu joxaat leen leneen. Kon sëriñ bi nee na liggéey bii na ngeen fexe ba bu leen si kenn man, yéen alali maam Cheikh Fall, na ngeen si sóobu, te bu ngeen si sóoboo da ngeen si am ngërëmul sëriñ bi. Sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan nu dajawaat fii, di jébbaliwaat liggéey bi, di ko jox sëriñ bi mu siy bëgg, mu di nu ñaanal. Képp ku ñuy teewlu nag ak képp ku bokk si alal ji, képp ku di murit, sëriñ baa ngi ñaan si dooley maam Cheikh Ibrahima Fall, si liggéey bi mu liggéeyal sëñ Bamba, luy sa aajo yàlla na ko sun borom faj. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.